Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoobu lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kaddu gi nag ñu ngi koy jël ci ndigalu Sëriñ Basiiru Ture ci sëñ Ahmadou Mbakke moom Daaru Muxti, di sëriñam di wëllëreem. Ñu ngi koy jot li nuyoobu Sëriñ Basiiru Ture ca Touba. Di war a rek ne teewaay bi fii nii ci kanamu sëñ Ahmadou Mbakke moom Daaru Muxti, lenn rek ko waral, muy sàkk ci lu baax ak yaatal lu baax ba ñëpp xar ci, ñëpp mën cee jariñu. Muy lan? Ndigalu suñu borom bi nga xamante ni joxe na ko ci alxuraan ba pare bokkook ñun, mu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndigal loolu nag lan am yéene jëfe ko, di taasu ci barkeb sëñ bu tedd bi nga xamante ni moom la suñu borom booleel, mi Xaadim Rasul. Ci lan di nekk di nab nabi ba tey jii. Am na Keppaango, muy groupe WhatsApp boo nga xamante ni dañ ko taxawaloon ci heure bii daaw. Dara jooju nag dara dara tax koo jóg lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dëkk koo jox addiya. Daara ji nag ni mu tënkoo mooy mbokk mu ci dugg da nga saxoo sàlloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, faw ajuma bu jot nga barkeloo lim boo xamante ni da nga koy bokk ak mbooloo mi, ndax lu kenn di def ñaar ko ko mën fuuf, rawatina nag mbooloo mu ànd dëggal ci lislaam, ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Bu ko defee at mi ci daara jooju am nañ 173 953 883 salaatu ala nabi yëpp nag ñu def ko àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ak li mu xasida yu bare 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 bari, ak li mu azkar yu bare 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 bari. Loolu lépp nag mbooloo mi ko séq muy ñaari groupe góor yàlla yi nga xamante ni am na fa, ak benn groupe soxna yi nga xamante ni am na fa. Ñëpp nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci njiital Sëriñ Basiiru Ture. Ñu amoon yéene nag yaatal liggéey boobu, moo taxoon tey jii ñu ñëw ci Sëriñ Ahmadu Mbàkke moom Daaru Muxti, mu ñëw ñu mu yaatal ñu lool nag, yombalal ñu ko nag. Kon kaddu gi duñ ko teelu yàgg, dañuy jox rek xam naa sëñ May Jang mu ubbil sëñ bi kaddu yi, mu waxtaan ñu ci salaatu ala nabi. Ñoo ngi àndal nag ak sëñ Baye Gallo Mbay, moom tamit kenn la ci daara ji, ak sëñ Xaadim Gay ak sëñ May mi nga xamante ni moo yombal lépp ci sëñ Ahmadou Mbàkke. Kon di wax rek ne ñi ngi sant mboolem waa Keppaangook salaatu ala nabi, ndax nga woote ñu wuyu si la dafa yombul, rawatina nga jamono ji nga woote ci lu baax ñu wuyu si la ak wuy ak xol bu sell ak mbooloo, te ñoom ñëpp def nañ ko. Wuyu si nañ ci woote bi yàlla bii, wuyu si nañ ci ñu àndandoo di jëfee ndigalal suñu borom bii muy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu gu waay man ñu ngi ciy góorgóorlu di jottali sa cantu mbooloo mépp nag sëñ Bassirou Touré, nga xam ne mbooloo mi ñu ngi koy sant bu baax ci boobu ba léegi ànd ànd ak ñun di indi siyaaru mbooloo mépp nag ci sëñ Amadou Mbakke mii, di ko ñaan sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barke Sëñ Tuubaa. Di ko wax ne ko mbooloo mépp ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di wax ne mbooloo mi ñu ngi lay bëggee, yàgg nañ laa topp bu baax, tey la ko sa borom dogal. Di la wax ne Mbàkke yàgg fi lool, mbooloo maa ngoog. Daje gi ni daje mooy daje ci xol, daje ci bëgg lu baax, foofu rek lan daje.
Daje ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mbàkke, mbooloo ma ngoog ci kàddu Sëñ Bassirou Touré, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullah wa raahu, waaye di toftal ci nuyoo boobu Serigne Ahmadou mi nga xamante ni moom lañ toogal. Noonu ko Serigne Birima waxee rek, ñu fas yéene ñëw ngir jàngat tomb bi nga xamante ni saa su nekk ak jamono bu nekk képp ku dib jullit war nga di ko jàngat, rawatina boo bokkee ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ndigal la loo xamante ni Yàlla moo ci woote, moo wax ni képp koo xamante ni ab julli nga te gëm Yàlla, del saxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon ndigal loolu mel na ni bariwul luñ koy gis. Suñu Borom subhanahu wa taala di santaane jaamu goo xamante ni moom ci boppam moom mooy ànd di ko defandoog mbooleem ku di ab mbindeef. Tey jii nag xëy na ndigal loolu suñu Borom subhanahu wa taala santaane, ñu ñëw rek ngir waxtaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njariñ yi nga xamante ni moom moo ci nekk, ngir xëy na buñ ko doon waxtaane diirub jamono sax du ci xaj, buñ doon waxtaan tamit bépp jamono du ci xaj, waaye liñ ciy jële tey jii incha allahu taala mu doon ab yóbbal boo xamante ni danañ ci mën a jàppaat fii ak déwén ak jàmm. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokk teewlu Sëriñ Ahmadu mi nga xamante ni moom du ku ñuy présenté ci yoon wi, waaye du ku ñuy présenté ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci groupe bi nga xamante ni mooy groupe salaatu ala nabi, ngir waxtaan woo xamante ni tege na ci aw yoon, waaye tamit ak bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ñëpp seedal nañ ko ko, te Yàlla na neen lu sax loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko koy seedal ci barkeb Cheikhul Xadim. Ko defee ñu fas yéene ànd ak moom mu jàngatal ñu njariñu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon ñu jébal kàddu gi Sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte mu rëy ci sama mbokk yi nga xam ne samay soppe lañ, Yàlla boole nu ak sëriñ bi tey ñu siyaar si nu fii ci Daarul Muxti. Ñu leen di dal, di am mbégte lool, mbégte mu rëy, muy sëriñ May Jeng ak sëñ Biram Géy ak sëñ Baye Gallo Mbay ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Di siyaar bu baax itam mboolem ña ñu àndal liggéeyu salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bii, te ka nekk ca bopp ba di sëriñ Basiiru Ture, di borom xam-xam bu mag, di royuwaay, di ko jeex ci sëriñ bi, di gëstukat boo xam ni Yàlla defal na ko tawfeex ci mbindum sëriñ bi ak zikrullahi rek bi shaklin am, rawatina nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ko ci ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy taxawu, di ci teete ak di ci gunge mbokki taalibe yi, di ñaan Yàlla mu nangul leen lépp te yool bi ak tuyaaba ji mu tasaare ko ci mboolem adduna sépp ak mboolem mbokki jullit ñëpp ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lu rëy, di lu màgg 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 màgg, di loo xam ni Jaamu Yàlla féetewu ko kaw, ndax jaamu Yàlla goo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala da koy def, genn rek lañ ci xam, muy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunu borom mooy ki niy jaamu, mooy ki nga xam ne jaamu yëpp moom lañ ci jublu, mu amul dara lu ko war, amul genn jaamu goo xam ne itam da koy def. Salaatu ala nabi rek lañ gis mu wax ne da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne dafa xam ne moom ak i malaykam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom rek lañ gis lu suñ borom di def ci yi nga xam ne sant nañu ko ci ay jaamu Yàlla. Loolu nag moo tax yenn borom xam-xam yi wax ne kon dara gënu ko màgg, dara gënu ko rëy. Salaatu ala nabi nag, bala noo ñëw ci njariñ yi ak li ci ne, dañuy njëkk a wax ne moom
bu koy def sëriñ bu mag bi nga ciy jàppale, ndax
sunu borom ci boppam moo ko booleeg salaatu ala nabi. Mën nañ ne ndax weer wi mu feeñ muy weeru Saabaan, weer woowu ci la aayab salaatu ala nabi xam nga wàcc, aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ci weeru Saabaan la wàcc. Am na sax ñu wax ni ci guddig nisfu Saabaan la wàcc, te sëriñ bu mag bi itam wér na ne ci bisu fukkeel ak juróom ci Saabaan ci la feeñ jamono. Waaye boole ci itam sëriñ bi ci boppam da koo defoon yëfi boppam moom. Sëriñ Basiir wax ne ca Minal Baaxil Xadim ne jëmmi salaatu ala nabi moom day aada ci moom yoo xam ne daa feeñ rek ànd ak moom. Nga xam ne lim doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu kenn ku def lu ni toll ci kaw suuf. Waaw, nga xam ne léppam salaatu ala nabi la woon, moo doon wérdam, moo doon aw doxinam, ndax moom dafa jaayante woon du tudd turu yonent bi te julliwul ci moom. Waaw, moo tax gis nga ci day wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija. Maanaam dafa saxal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen xasida yi nga xam ne du xasida yi salaatu ala nabi sax, fi ne fu mu ci tudd tur yonent bi faaw mu julli ci moom. Moo tax mën nañ ne xasidaam yëpp xasida yi salaatu ala rasulillahi la sallallahu alayhi wa sallam. Moom sax danaa wax ne sama làmmiñ wi ma mën cee tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma mën a julli ci moom, ne loolu mooy sama cër, maanaam xismati dikru nabiyil Mustafa bil madaxi aw bis salaati xismati wa ribxi. Maanaam tudd turu yonente bi, moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom, ne loolu mooy sama cër, moom la ma Yàlla maanaam sédde. Xismati wa ribxi mooy ak tonowoom itam. Dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. Dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil ali. Dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim. Daka alladi tayyaba nafsiya kama aqarra ayni wa sakartu niama. Wax ne mën a tudd turu yonente bi ci sama làmmiñ, moo xam dama koy tagg wala may julli ci moom, ne loolu mooy sama cër, te loolu nag xéewalu suñu borom gu ma suñu borom xéewale la, nga xam ne ay pexe mayewu ko. Nee na loolu amuma ko ci ay pexe, daalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali, maanaam jagleel ak suñu borom gu sell gu dara raxul moo tax ma man loolu. Kon da nga xam ne mën a tudd turu yonente bi di julli ci moom, loolu lu rëy la, du lu woyof. Maanaam ku ko Yàlla jagleel, jagleel na la cër bu rëy rëy rëy, ndax Sëñ Tuubaa ginnaaw moom la jàppe mu dib cëram, loola lu rëy la. Moo taxoon mu defoon ko bor ci jëmmam. Fi ne ni mu doon tagg yonente bi, amoon borub tagg yonente bi, noonu la amoon borub itam julli ci moom. Alayya daynul madxi wassalaati lahu li xubbihi ilal wafaati. Nga xam ne dafa gàlloo borub di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag di julli ci moom itam sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li wax salaatu sitta bi madxi sitta, nga xam ne juróom benn weer yi moom julli rek lay def ci moom. Mooy li tàmbalee rajab yaakaar naa ba mujj at mi, waaye juróom benn weer yu njëkk yi moom day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tagg yooyu itam mën nañ ne itam julli salaatu ala nabi itam. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom day loo xam ni mën nañ ne mbirum Sëriñ Tuubaa la. Dinaay wax léeg-léeg ne buñ seetloo ca Koor googu mu koore mu woore Maayomba, nga xam ne moom koor gu metti la. Sëñ Basiiru nee na sëñ bi daan wax ne woor na ko ba koor ga jeex te maanaam mën nañ ne aw ñam duggul ci gémmiñam, nga xam ne ci àll bi rek ak garab yi ne ci àll bi moom la doon doge kooram. Koor gi xam nga ba mu demee ba koor ga jeex, waxal na boppam ne daa dem ca bërëb bi gën a yaatu ca dëkk ba taxaw di julli korite. Waaye munaajaat ba mu def te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali ko ci Irwaaw Nadim, wax ne dafa wax ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri.
Walaw wajadtu la ajidu laha masrifan. Nee na suñu borom li nga ma digal def naa ko, mooy woor naa weer wi ba mu jeex, ma dog ni ma ko digale, te itam ma xëy sangu ñëw nag di julli julli korite ni ma ko digale, waaye nag muurum koor moom dama amul lu ma ko joxe, lu ma ko génnee, te bu ma ko amoon it amu ko ma ko mën a jox.
Ndax ñi fi ne ñëpp, ñi ko war ñëpp waaye yéefar la. Waaye fasaase ja teg fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu waktub li thawaaba ma ajastu anhu wa nawaytu. Nga ne fa saase rek bi mu waxee ne awma muurum koor, awma lu ma ko mën a joxe, awma bu ma ko amoon du ma am ku ma ko mën a jox, daa daal di julli ci yonent bi, nga xam ne day mel ne salaatu ala nabi googu mooy muurum koor bi, mooy muurum koor bi. Kon Sëñ Tuubaa léppam salaatu ala nabi da ko daa wutu, moo daa wutu mboolem jaamu Yàlla ak li ko Yàlla santoon, te xëy na mënu ko woon man-manu àdduna, mën nañ ne salaatu ala nabi moo ko doon wutu ci moom. Waaw, ak julleem ci yonent bi itam ci xasida yëpp dangay gis julli gu rëy lay doon, gu ànd ak cofeel lay doon, gu ànd ak mbégte. Waaw, Nuuru Daari ni bi gis nga dangay gis day wax salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Nga xam ne julli gi julli cofeel lay doon, julli maanaam koo xam ne day fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye day julli gu rëy itam, ndax salli salaatan tamla'u samaa.
Julli googu moom dara gën a ko rëy. Te xam nga salawaat yi kenn ku ne nit ñi baax bu gisee Saadili yi dañu am seen salawaat yi bopp. Tanxallu biha al-uqad wa tanfariju biha al-kurab, boo xam ne Saadili lañ ko Imaam Shaafi'i sax am na salaatu boobu boo xam ne kullamaa zakarahu zaakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghaafilun. Nit ñu baax ñi salaatu naar yi bu soxee maanaam nga xam ne dañu am seen salaatu boobu. Waaye sëñ bi tam salaat dafa am salaat yoo xam ne ko jagoo. Salaat yi nii ma wax nii ak ci biir mooy day ak ci xasida yu bari bari ak ci xidma masalan ak salaat yoo xam ne moom rek moom ci moom lañ ko njëkk déggee. Yu rëy nag te am barke lool te bari ay maani. Waaw, waaye ni ma ko waxee la ci gën a fës mooy day fees dell ak bëgg Rasulullah. Waaw, salaat cofeel lay doon. Waaw, loolu yi moo fees dell ci biir ci mujjug ci yaa sayyidi mooy ca Nooru Daarayni. Xam nga yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suuin abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adaama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqqati fan qaada. Waaw, nga xam ne jëmmi salaatu bi daal day fees dell ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sàkkul ko mbégteem, sàkkul lépp loo xam ne Rasulullah bëgg na ko. Dinaa wax itam ne am na salaatu boo xam ne ci moom rek lañ ko gisee, mooy nga wax ne mamzuujatan bi dami, mamzuujatan bi dami, mamzuujatan bi dami, te mooy ñu wax ne mooy xasida gi nga xam ne moom la tàggoo rek noonu awal te wax ay maanaam xam ne ci aba rabiu si wal idbaari bi niami Min ba'di iqbaalihi bil ardi wal maani wa rabiu siwa tawdiixi munfasilan bima lahu min bushaaraati wa min karami. Mu ne ca mujj ga daa def ay salawaat yu bëree bëree bëri yoo xam ne da ca am koo xam ne wax ne alayhi xayru salaatin bi salaami bila haddin wala gaayatin mamzujatin bi dami. Julli boo xam ne ngay sàkk suñu borom jaxase boobu dereti boobu sotti ko ci Rasulullah, loolu mooy julli. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom mbirum Sëñ Tuubaa la. Yaa nga xam ne moom képp ko aju ci moom salaatu ala nabi moom mooy sa dox, te ba dox bi gën a gaaw nag ci dox yi moom dara gën ko gaaw. Dinañ ci ñëw léegi incha Allah, ndax maanaam mooy loo xam ne boo ko defee wenn yoon suñu borom ci nga julli ci yow fukki yoon. Man salla alayya salaatan waaxidatan, imam Muslim moo nekk li xadis la wax ne yonent bi daan wax ne man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha ashran. Boo jullee ci yonent bi benn yoon sunu borom day julli ci yow fukki yoon. Maanaam yow jaam bi nga xam ne tey da ngaa xew, maanaam amul solo, kenn xamul la, maanaam adduna bi amul benn lenn loo fi jëmmal, maanaam suñu borom mu màgg moomee mën a julli ci yow fukki yoon. Mu fekkiwu ko foofu julli suñu borom moom xamu kenn xamul nu ñu demee dëgg dëgg. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur. Maanaam leeru suñu borom bi muy sànni ci xolub jaam bi, wax loolu moom du bàyyi benn taq-taq moom wala benn lënt lënt ci xel wala ci xol wala ak cër, dara du ko bàyyi moom ci loo xam ne moom ak sikk lay doon ci bakkan. Maanaam benn julli suñu borom rek daa doon sëkk jaam bi, waxuma laa nag fukki yoon. Loolu la suñu wax ca njëlbeenu bu daal yaa man yusalli yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru biha. Mooy benn yoon boo ko jullee ci Yonent bi suñu borom la julli ci yow fukki yoon. Waaye ginnaaw wax ne yaa man yuwassilu li bi asrin mi'a bi jaahihi yaa man xanaa an xëy, nga xam ne bu fekkee ne fukki yoon nga julli ci Yonent bi moom suñu borom di julli ci yow 100 yoon. Waaw, ginnaaw bi wax na ne wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Boo defee junni moom loolu la koy fay mooy suñu borom tàbbal la àjjana te jox la mboolem li ngay yor ci àddina. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom sëñ bi dara gënu ko rëy, dara ëpp ko solo itam. Fi mu ne lenn nag am na ci mooy aaya bi yaa ayyuha alladina amanu la wax. Ñooy wax ne amanu, xam nga jullit ñi ay xeet lañ, ay maraatib lañ, ñoo xam ne mën nañoo judd ci lislaam di ay muslimuuna, waaye ak buñ ci imaan bi ci dëgg-dëgg ngëm tëbbuñ seen xol. Am danañ julli, danañ war, waaye seen xol moom dëgg-dëgg ngëm tëbbuñ ci. Loolu la koy firndeel mooy la suñu borom waxoon ca sànni arab yi, qaalat al a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul iimaanu fi quluubikum. Am na ñoo xam ne ñu ngi kon ci islam waaye ak buñ ci imaan. Danañ julli, danañ def yenn jaam Yàlla yu bari, waaye seen xol aggut ci dëgg dëgg ngëm tàbbi. Waaw, dëgg dëgg ngëm nag bu ci tàbbee boo ko fi ne mooy mën a bëgg Rasulullah, bëgg koo xam ne moo koy jural mu seey ci waxtu wu ne itam muy xiir aw làmmiñam ci di julli ci moom, julli koo xam ne du dee sàkku lenn lu may maanaam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu, ay wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu lahum amanu sallu alayhi. Waaw, kon te imaan nag mooy ñaareelu marxala bi, maqaama boo xam ne boo ci jógee rek ci ngay dugg nag ci ixsaan, du dox wuti maqaama ixsaan, nga xam ne foofee la ak taalibe ak mu tàmbali. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom mooy njëriñ. Sëñ Tuubaa nag moom daana ci soññee bu baax a baax, digle na ko ba tàyyi itam, wax na ne wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabal wala bu leen teqale ko ak julli ci Yonent bi. Loolu mooy murid kon aw làmmiñ wër sa bopp ci julli ci Yonent bi, moom waxtu ndaa war a julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ca teg sax ne fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i fardi faltazim bihi. Ginnaaw nga defee farata yi ba noppi, Li ëpp solo ci li ngay mooy di ko def mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ndigal Sëriñ Tuubaa la, wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin loolu ndigal Sëriñ Tuubaa la ci waxtu wu ne ñu taxoo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na boo defee farata yi amul lu gën a rëy, amul lu ëpp solo maanaam julli ci Yonent bi gën a lool. Sëriñ bi itam wax nañu ci njariñ yu bare bare bare, bala maa dugg ci njariñ yi nga xam ne moo rot ci téere yi ak asaar yi ak xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man na maa njëkk a wax rek yi ci sëñ bi wax. Sëñ bi wax na ne qad nassa seyxuna sanusi sharif sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an il murabbi li jazbihi lfata li qurbi lxibbi. Maanaam doy na ab sëriñ, nee na seyxuna sanusi al sharif wax na ne salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doy na ab sëriñ ci koo xam ne amul sëriñ, koo xam ne amul sëriñ daal, amul koo xam ne mën na laa tërbiya ruuxiya. Nee na salaatu ala nabi mën naa taxaw taxawaayu day na seyxul murabbi, waaw, ndax neen da lay xëcc yóbbu la ca soppe bu mag ba muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da lay jege jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga loolu yonent bi moo ko wax, mooy ki koy gën a jege mooy ci ëpp lu muy jël ci moom, loolu xadis la. Kon loolu benn la ci njëriñ yi, mooy moom daa doy ab sëriñ moom ci ko amul sëriñ. Sëriñ bi nga xam mooy murabbi, tërbiya, koo xam da koy mën tërbiya, génne ci moom mboolem sikk yi, dugal ci moom mboolem jikko yu baax yi, lu ñuy wax taxliya ak taxliil ak tajalli. Loolu ku mënta am ku la ko defal salaatu ala nabi moom mën naa taxaw taxaw boobu. Wax na ci itam moom sëriñ bi yeneen njëriñ yu bare bare, mooy wa hiya aydan tasturu al-uyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba, maanaam njéggalu bàkkaar da ca ne. Salaatu ala nabi ki koy def day mujj du dese benn bàkkaar, ndax jullit ja suñ borom ci jaam bi rek, leer suñ borom bi muy sotti ci jaam bi nga xam ne mooy jullit bi, comme leer googu du bàyyi dara ci bàkkaar moom bu fay ne. Moo tax ci jullit yonent bi day set ci bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla da ko defal sutura itam, waaw, ba sikkam du feeñ. Xam nga sikk moom mënta ñàkk, waaye sikkam nit ñi duñ ko xam. Nit ñi dañuy gis ci ñoom, dañuy gis ci moom, dégg nga, maanaam melo rafet rek lañu xam ci moom, dañu xam ci moom safaan. Wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi laha intama. Sëñ bi wax na ne bokk na ci njariñ yi ci ne mooy ki nga xam ne day julli ci yonent bi day mel ni ku goreel ab jaam. Loolu bokk na ci tuyaaba ji ñu ci amee, mooy tuyaabay goreel ab jaam. Mu jaam ba muy am nit koo xam ne ñu ko jàpp jaam, nga ñëw may ko liberté am, goreel ko, tuyaaba bi toll noonu dañ ko ci am julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fajub aajo itam leen defee ne wa tuusilu abda ilal jinaani gadan wa tadfau an niiraani, nga xam ne da lay wommat ba yóbbu la àjjana itam moom salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam da lay gën di sorale ak sawara. Waaw, salaatu ala nabi moom ñu yaa ngi gën a sori sawara, di gën a jege aljana. Wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi qawmi wa saraira, maanaam day leeral itam sa biir ak sa biti. Salaatu ala nabi mooy loo xam ne moom ki koy def am nañ, amoon nañu ustaas bu xarañ, ustaas Cheikh Tidiane Gaye, daa wax ne salaatu ala nabi ki koy def jël muy diw, jël muy def leer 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 kaw mu defal ko leer boo xam ne maanaam day feeñ ci xar kanam. Waaye salaatu ala nabi moom ni ko suñu wax tunawwiru zawahira, day leeral sa jëmm, sa zahir ak sa biti, li nit ñi gis ci yow lépp day leer, am leeru Yàlla da ci ne. Leeru Yàlla googu nag mën naa bañ a bokk ak maanaam leer gi nga xam ni, waaye mboolem ku baax rek da koy yëg ci jaam boobu. Nit Yàlla yu mag yi mën nañ leen a am seen ci moom. Gis naa Sidi Ahmad Bismi ca almaqulaat wax na ne ca gànnaar bi ma saa gis taalibe ak taalibe boo xam taalibe Sëñ Tuubaa la ci mbedd mi wala ci marché bi, mais buñ ko ne jàkk ne dañ ko xam ne ndax leer sëñ bi la ñuy gis ci moom. Sëñ Tuubaa am moom dafa sax ci salaatu ala nabi te moom ñoo ma ko ànd, moom mboolem taalibe bi ñoo ko ànd. Moo tax leer googu itam lay def ci xolub jaam bi ba mu feeñ ci jëmmam.
Te loolu suñu wax ne mboolem daañu baax ñëpp ci dëppoo ala ittifaaq qawmi wa saraya wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaat almuxtaari xayril xalq salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu. Maanaam day waral itam rammum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, day tax nga bokk ci ñi yonent bi di timu ëllëg, di leen ram, di leen boole ci. Xam nga ramm itam ay xeet la fi ne ñëpp a ko aajowoo. Rammum yonent bi moom ñëpp a ko aajowoo, ndax ci am safaam mooy rammum ci lañuy tàmbalee lijjanti mbirum jaam bi. Waaw, loolu foofu la tàmbalee. Am bi yow ñëpp gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ñi dañuy dem ci ñoom, ñoo leen ñoom kat moom nafsi nafsi, kenn du nangoo wax dara wala kenn benn responsable. Yonent bi nag mooy dem ubbi buntu ràmm ko, loolu mooy safaa bi jiitu. Safaa itam bokk na ca yu bari la ci borom xam-xam yi, bokk na ca mooy yéegal na ci ay darajaat. Xam nga am na ñoom dañuy dugg sawara ñu génn leen, waaw, am na ñoo xam ne mucc nañ, àjjana lañ war a dem, waaye nag fa ñu waroon a dem ca àjjana darajaat yooyu lañ leen di yéegal. Loolu ci xeet safaa yi, safaa kon kenn ñëpp ko aajowoo. Loolu nag ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.